Bismillaahi, barke Borom Tuubaa. Kon ñu fas yéene leeral daaju Li Rabbin Xafoorin, Sëriñ Mayib Gueye, ci njàngeenu Daara Mafatihul Bichri, li nga xam ne moom lañ ko tënkee Baxru Tawil.
Li rabbin xafoorin xad maha anniya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yumba. Li rabbin xafoorin xad maha anniya zanba wa anni nafa iblisa fi bahri ma yumba.
Kon loolu mooy daaj bi ak dellusi bi. Su ko defee, li ñuy leeral tuuti mooy ci dellusi bi, ñaareelu xab wi, ni ñuy defee.
Wa anni nafa iblisa fi bahri.
Puus boobu, bu dee bu demee ba àgg ci rim ba, dana nekk loo xam ne moom la ñuy wuute, ñooy bokkale ñaareelu xab bi, waaye
fi bahri ma yumba.
Puus boobu danañ ko wuute ngir ñu leeralaale ko. Ñu jàll ci bërëb bi.
Wali jaada bil qur'aani wa sunnati allati takufu al-ida wal aara wan naara was sabba. Wali qaada agradi bi tasxiiri man taxaw. Wali jaada bil husna wa an mansibi zabba.
Bu dee bërëb bi noonu lañ koy jàngee, day tàlli rek. Su ko defee rim bi.
Wali saana asraari anil kawni kullihi. Wa anni nafa fi gurbati shisba wa shi'ba. Wa kuffa al adaa anni bi hifdin yafuutuni. Wa xaani bi fi xurbati sharra ma dabba.
Waa kay, kon bu dee rim bi noonu lañ koy defee. Bu dee ñaareelu xab yi nga xam ne moom it day tàlli, kon ki koy dégg dana bàyyi xel la ma leeraloon ci dellu si daaj bi lañ fa wuutee, muy
bati sharra ma dabba.
Nga xam ne day tàlli rek. Bu ko defee, tolluwaay bi nekk ci bërëb bi moom it nii la.
Mataabi wa ridwaani wa shukri wa mahmadi. Fa akrim bi rabban fuaadi bihi rabba. Sawrdi abdan radiyan anhu shakiran bi kawni lahu abdan xadiman liman habba.
Waaw, su ko defee bi kawni lahu abdan bokk na ci la muy wuute ba nekk ci bërëb ba nga xam ne boobu daa tàlli rek. Bu dee bii nag da ngay wàcc li man habba, man nga puusaat comme na nga ko defee woon ca dellu si daaj ba foofa.
Bi kawni lahu abdan, abdan.
Da ngay wàcc.
Xadiman liman habba.
Xadiman laa bëgg a wax, nga puus.
Xadiman liman habba.
Kon loolu mooy tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci bërëb bi. Bu ko defee beneen tolluwaay yi ci rim bi moom it ñu andi ko muy:
Kitaabun kariimun min kariimin mukarrimin li abdin kariimin nawwara sharqa wal garba. Kitaabun majiidun min majiidin mumajjidin li مجيد قد أعلى العجم والعربا. كتاب عزيز من عزيز محزز لعبد عزيز دونه من هوى قربا.
Loolu mooy ñaareel tolluwaay bi nekk ci riim bi. Bu ko defee ñu indi samp bi.
فطوبى لعبد يعبد الله ربه بترتيل قرآن عظيم يقي كربا. كتاب به مسكت مستغنيا به غريبا وأنساني المصيبات والكأبا. به زال غمي حين أمسكت هدى سأهدي به نفسي وأهدي به الصحبا.
Waaw, sa ahdi bihi nafsi wa ahdi bihi sahba, moom tolluwaay ba nekk ca bërëb ba. Boo ñëwee foofu, ñoo bokkaat njàngeen rek ñoom ñaar, comme ni nga defee woon bi kaw nii la hamdan, noonu ngay defaat foofu rek.
سأهدي به نفسي وأهدي به الصحبا.
Bu ko defee ñetteelu tolluwaay bi nga xam ne moom moo nekk ci riim bi mooy nii.
فمن لم يكن دهرا به ذا تمسك فقد خاده إبليس من لم يزل خبا. فمن لم يكن دهرا به ذا تمسك فقد خاده إبليس من لم يزل خبا. بربي أعوذ الدهر من مكره ومن جميع الأعادي نعم رب الورى ربا.
Su ko defee mu des benn tolluwaay muy bi nga xam ne moom mooy mujj ci daaj bi, ñaare ci bayru mujj wi lañu ëpp duñ koy defee muy:
لك الشكر والرضوان مني وشاهدي رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبى. لك الشكر والرضوان مني وشاهدي رقيب عتيد في الجزيرة ما ينبى.
Waa kay, tolluwaay bi dañ koo fàtte woon a andi, ñu andi ko muy:
وكف الأذى عني بحفظ يوتني وخاني بي في غربتي شر ما دبا. وكف الأذى عني بحفظ يهوتني وقاني بي في غربتي شر ما دبا.
Boobu mooy toj bi. Kon loolu moom mooy tawil Sëriñ Mayib Gueye ci njàngeen bi ko waa Daara Mafatihul Bichri Touba di jàng. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.